Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañoo dellusiwaat noonu rek nun waa Réveiller Conscience, bëgg indi benn contribution ci ceeb. Ceeb ni mu duggee ci delta bi nga xam ne ci la Sénégal bokk, le delta du Niger. Ceeb dafa yàgg ci réew mi. Ceeb, dama ne 3000 ans wala lu ko ëpp, fekk na ceeb di am ci sous-région bi. Ñu daan ko mbay nag, mbay mu sell. Réew yu baree baree bare di bay ceeb. Seen ceeb daanaka Afrique la origine la jóge. Dafa mel ne comme jën wi rek, jën wi ñu naan tilapia, jën wi Afrique la jóge. Tey ci ko dàq exporté que importé ci àdduna mooy la Chine. Daanaka ñoo ko ji àdduna bépp. Afrique dafa yàgg ci mbay, yàgg ci napp. Mbayum lujum yàgg naa am ci fleuve bi. Xeetu lujum bu ne daanañ ko fa bay, ba am na lujum yoo xam ne dañoo disparaître, dañoo disparaître ndax kenn renouvelé wu ko, ndax jamono yi aussi amuñu ay service technique yoo xam ne ñooy toppatoo yooyu. Kon mbay mi ak pêche bi ñoo maase, ñoo mas a ànd. Ku ne mbay nag ne pêche, da nga ne togg, da nga ne togg. Te ceebu jën ba nga xamee ne mi ngi xew, mi ngi xew booba Sénégal amut, Sénégal amut. Sous région bi dañ ko daan jéem a togg, mais nag ci côté suñ côté la jógee. Moo tax ñu naan ko jolofe rice. Jolofe boo ko déggee, le Sénégal jolof la tuddoon, ñu naan ko ceebu jolof. Ceeb Penda Mbay indiwu ko fi, du dëgg. Tubaab yi buñ dikkee fekk ceeb neex, ñu dànk mu neex, dañ ne kii daal il faut ñuy organiser ay compétition. Ci la ko Penda Mbay togg, gañe ko fi ay yoon. Ñu ne ko yow yaa dàq togg ceeb, ñu naan ceebu Penda Mbay. Mais lu ko mooy avant maami Penda Mbay di juddu, fekk na ñoom ñu daan lekk ceeb, di bay ceeb, di jëlu jën di ca def. Ndugg mi nii la demee woon, comme lu mel ne cere. Boo demee Saalum, la ñuy bay lañ cay teg. Nga dem Kajoor, dañ daan jël mbuum di ko ca teg, di ko ndawale. Daan jël yomb di ko ndawale, daan jël bref di ko ndawale. Maanaam léegi yan am lañ ca daa def. Ràkkal yi daan nëxal, jël morceau géej gi sànni ci sef mu cere ju neex, ñëpp lekk. Bu njëkk loolu xewoon Kajoor. Waa Ndar ñoo ci teg ay jën, ndax jën yomboon na fa, jën yomboon na fa. Saalum aussi ñoo sewal doom bi ba doom bi sew. Waaye bu ñu wax cere moom, Kajoor daa am façon boppam. Pël yi sax am nañ seen façon bopp, ñu naan ko njurne. Lu tax mu am njurne? Parce que dañ ci daan def meew wala ñu def ca soow. Kajoor dañ daan na ko tey wogg lu mel ne bong bong bu ñu tukki di ko yóbbu. Xale il faut ñu leeral leen ni mu demee. Mais ceeb tubaab bi indi ko fi. Ay lujum yi it fekk nañ yor suñuy lujum. Lu tubaab bi am nañ ko, daa mel na soble rek. Bariñ ko sob, dafa sob, dafa soble ci loo foo ko def dana ca dem cin loo ko dana jàll ba ca caf kaga, ñu tudd ko soble. Lu amut du amut tur. Nappkat yi nag ban dalee napp yàgg na, ban dalee napp dama ne boobu Sénégal amut, mais ça sous région bi dañ daan napp di xamante. Loolu moo waral le peuple lébu. Loolu moo waral waa Guet Ndar di dem ba ca lébu bi, séeréer yi napp ñu xamante. Noonu la mbir mi demee. Waaye UNESCO ñun lekk ñoo ko inventé, lekk africain moo ko inventé ak togg. Dafa tolloog tubaab bi yàgg ñoo nax, day jël suñu yëf soppi ko bu ëllëgee duñ ko xàmme, te buñ ko soxlaa il faut ñu defal ko suñu bopp, dañuy dem mu jaay nu ko. Noonu la tubaab bi dëkkee ak nun. Fii ne or balaa am valeur mu teg ko ci loxol tubaab. Diamant Afrique lañ koy jëlee, mais tant que tubaab bi laalu ko mënoo xam ban kara la. Dama ne lu ne ñoo ko inventé. Kenn ñëw ci cere. Cere ba mu duggee Sénégal yàgg na. Tubaab yi seeni timbre nga timbre yu jëkk yi sax cere lañ ci daan ak ñuy bojj cere. Kajoor a ko laalo ndax dafa diisoon ñagas, ñu wut laalo ñax def ci, turé laalo mbéb def ci, di topp xeeti laalo yi Ba laalim bi dàq ñu naan cere mbuum, cere kii mbuum aussi Kajoor la bari, moo tax ñu di ko ci def. Fob gerte di ca jaxase mu doon nëxal. Gerte ni mu fi dikkee daa ñu leen ko wax. Portugais yi ko fi indi, waaye Sénégal mujj na mu doon plus grand exportateur du monde. Te kat jiw wi Gambie la ko anglais jël jox ko tubaab bi, ñu jëf ko Sénégal. Dama ne kan bokk seet ni mu demee, nu waxee ko xale yi ni mu demee, ndax xale yi am jom. Gerte produit yu bëri ciy génn yu bari. Sénégal mësta bay gerte. Tubaab bi daan bayal gerte, tubaab bi daan ko jariñoo. Ràkkal ji leen ko daan def ci rey nëxal, def ci morsab géej, ñëpp reer, te daan neex ba dee. Kon kan ànd ak dal te xool suñu bopp, xool suñu yëf, defar suñu mëni bopp. Waaw, dama ne cere bi suñu maam di xalaat di ko jële fam nekk ba agsi ci cere ba xalaat di ko laalo, loola xam-xam la, bu leen ko xeeb. Ceebu jën bii nag benn bay moomu ko dàqu ko fee def. Dama ne plus de 3000 ans fekk na Sénégal di lekk ceeb, maanaam Afrique sous région bi, le delta du Niger di lekk ceeb bu baax a baax a baax. Waaw, te lujum yépp dafay amoon, dafay amoon. Am na xeeti lujum yoo xam dafa réer. Waaw, Kajoor amoon ay lujumam, Bawol am lujum, Saalum am lujum, région bu nekk amoon na sa xeetu lujum boo xam ne sa moroom amu ko, ñu ko daan wecc konte barce barce. Kon ceeb yàgg na ci réew mi. Ceeb réew yu baree baree bari, ceebu Sénégal lañ jël def ko fa aw jiw, maanaam ceeb bi jóge ci delta du Niger. Waaw, boo déggee ñu naan Jolof rice, lu ci bare bari Alburi bi muy dem dëkk bu mu dem togg da daan gaare yendu fa, ñu togg fa ay ceeb. Noonu la def ba àgg Niger. Fu mu mas a jaar Alburi dafay dana mi at la fa daan am, ñam fa nekk di togg ceeb, ceeb bu jën bu neex. Waaw, ak géej yi ñu lakk yóbbaale woon, moo tax ñu naan Jolof rice. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, yal na buur Yàlla suturaal, jaa ngeen jëf.